Daanaka ñi ko am ñoo ëpp ñi ko amul. Loolu laay mën a wax. Tey su doon ne kii nga xam ne mooy njiital réew mi tey jël na ñëpp jox leen ab dund bu doya doy, dama ko naan tëjal, tëj ma, man tëj ma, tëjal ñëpp.
Maanaam confinement total.
Wallahi, ndax fi mu ne alima ba xamatoo fan la, xamoo fu mu jógee. Mais fii mu ne ñu ngi koy xool bët boo xam ne jant bu ne jàkk ba tëj nit ñi mën nañ faa putuxlu daw song ko, ndax joxu leen ñu dund.
Dëgg la.
Kenn lekkut, kenn lekkut. Bu waaye ku nekk am ñaari saaku ceeb, ñetti saaku ceeb sa kër, ñu génnee am meew jox la, ne la nduggal li ngay war a dugg ndax bis sàngam doon ñu tëj. Nga dugg daal di jël daal kii, ñu jël bunt yi ne ko ràpp. Man nanu ma tëj, man bu ma génnati nanu tëj ñëpp, ñu xool fii ak 20 fan.
Maanaam buñ joxee ñëpp lekk ba pare ak naan nañu tëj.
Moom laa jiital de. Dund nit doo koy tëj, da nga koy tëjee dara de. Tiit naa lool ndax opp jàngi law te nee noon mag ñi la gën a yeb.
Day fekk biir bi fees. D'accord.
Te man fu nekk lay dugg te taalibe laa, waaye man damaa bëgg Macky Sall tëj réew mi. Mais tamit munuma mu tëj réew mi ndax yoru kii joxul kenn mu lekk.
D'accord. Mais papa, Sénégal, est-ce que confinement total arrangé nañu ñun ñëpp? Maanaam tëj, est-ce que arrangé nañu?
Mais su fekkente ne mooy bëpp ay wi, su fekkente ne mooy delloo feebar bi ginnaaw, dama la ne maa la ko wax, tëjal laa wax.
Mooy dalal feebar bi kay.
Waaye bala ngay tëj na nga joxe ñu lekk de.
D'accord.
Dugalal leen ceeb ci biir kër gi, dugalal fu nekk foo xam ne nit dina am dundub 2 weer boo xam ne dootul soxlaa génn. Ku génn dal ci kaw.
Dëgg la.
D'accord. De toute façon président moom dalay seetaan, xam naa dégg na li nga wax, mais Fatou Laobé, waaw,
Non mais opp ji mooy law law goog. Jant boo tëjee fi mu ne te joxoo kenn lekk, bunte ngi noonu boo xam ne suñ la songee, suñ dalee sa kaw doo doy sax.
Waa léegi papa, da ngay may Alima mu dalal Fatou.
D'accord, ñu ngi ñëwaat léegi papa.
Waaw.
Fatou Laobé woy na corona barki Dembo Ndiaye ba léegi woy waa ngi lëmbee sur les réseaux sociaux. Ñëpp gis, mais lan nga ci sensibiliser ci biir way bi, comme way bi bu bees la, vidéo bu bees la, loolu ban jàngat nga am ci ni jàngoro bi tasaaroo?
Waaw, kontaan ci li nga ma laaj. Ndax woy wi dama cee jooy. Dama cee jooy toroxlu. Boo gisee woy xam ne damaa jooy.
Yaay, noo ko defee woon?
Waa jooy nga de.
Damaa jooy, damaa jooy, téye sama dënd bi naan ko nii di ko kii.
Loo wax, defal ñu xool.
Oh. Dama ne damaa jooy daal. Damaa jooy. Xam nga dama jooy.
Ah,
Dañoo toll ci jamono joo xam dañoo war a toroxlu. Jooy. Woy wi ay maquillage faju ko.
déedéet.
Waaw, ak di def clip di rosa ba fës faju ko.
Il faut mu féroce, il faut ñu xam ne mer na di jooy.
Waaw. Waaw, woy wi damaa ñëw defanteeg moom te day dem nag. Day dem.
Xam naa bu déggee sa bos dina dem, parce que ñenn ñi nee na yenn woy yu neex yee ko fi bàyyi.
Day dem ndax dama koo jooy. Woy wi dama koo jooy, woy wi dañ ko waroon di ko jooy. Ak di ko booxul ma la. Ak di ko kii bañ koo raay raayal.
Di ko xas.
Waaw, woy wi de, waaw, woy wi dama koo jooy. Dama koo jooy man. Ndax bu nu ko jooyee, boo ko jooyee toroxlu, dañoo war a toroxlu.
Da ngaa defanteeg moom.
Yàllaa ngi woon boppam doomi aadama yi.
Dëgg la de.
Nan toroxlu jooy ci woyu jooy, dañoo war a jooy. Ndax fi mu nekk nii am na ñoo xam ne seen biir kër di jooy te kenn yëg ko.
Dëgg la de.
Waa diaspora ku ci nekk kenn demul kenn du ko, ku ne yaa nga toog. Paralysé par force la.
Dalay.
Barke Serigne Touba Mbacke. Yàlla du ñu woon boppam ci biir xolam. Kii di jooy wane, kii di jooy kii. Ma jël boo woo jooy yëpp nag dajale ko ci sama bos, jooyal ko ñëpp.
Yaa daal def na blouse, def gant, def def def
Jooy. Way way jooy la.
Dëgg la de.
Jooy sensibiliser nit ñi. Waaw. Wax nit ñi ñu toog seen kër. Na toog seen kër nag.
Dëgg la.
Dëgg la.
Waaw, nuyoo beeg dama laa gëj a gis ak dugg beeg génn beeg même ci biir koñ yi.
Du ko jaar.
Génn dugg fii naan waaye diw nanga ma nga di indi ay xabaar ak du yóbbu. Jaru ko.
D'accord.
Dëgg la de.
Restez chez vous.
D'accord.
Dëgg la.
Je suis chez moi. Toog jàpp sama njàmbur.
Dëgg la.
Du dëgg.
Dëgg la.
Dëgg la.
Bu ñu defee confinement bu mel nii nag dinaa ci wax tuuti.
Am na solo.
Nit ñi nag lekkuñu naanuñu.
Dëgg la.
Ku lekkul naanoo say nelaw doyut. Bu ñu la tëjee xanaa bu ñu ñëwee fekk nga faatu.
Dëgg la de.
Du dëgg. Bu ñu lay tëj nañ am luñ la tëjee. Confinement bi dëgg la, nañu ko topp ndax topp ci yoon wi mooy tax ñu egg fi ñu jëm.
Dëgg la.
Du dëgg. 20 heures bi tamit ah man nelaw rek laa ci xam. Fekk sa bàjj nelaw maa nga seetaan télé ba jayaxu.
Dëgg la de.
Waaye nag président de la République na gëstu doomu aadama yi. Ndax feebar bi kat daa bette, amul budget. Amul budget de.
Budget mos.
Déedéet.
Dangaa dencoon dara pour feebar bi.
Déedéet.
Man Sofia
Dafa bette.
Déedéet.
kenn. Même Bougane Gueye mii dencul woon dara pour feebar bi. Du dëgg, amul budget.
Moom xam naa 11 millions yi ñu joxe moom yi mu dencoon moom la joxe.
Kuy sunu budget? Yéyee, xam nga kuy sunu budget?
Ah.
Président de la République mooy sunu ndeyjoor. Xam nga président nu mel ci xoli doomu aadama ak ni mu war a mel ci askanam. Ah, nit kuy dox te amul xol nu muy doxe? Nit kuy dox te xol ba fonctionné wut dana dem. Ah, fi ñu toll nii président mooy suñu xol di suñuy gët.
Dëgg la.
Di nit koo xamante ni moo nu war a dimbali askan wi. Ñëpp a ngi jooy nag.
Dëgg la.
Ndax mbir mi daa taxawee côté. Fii dafa demee yuubi, fii demee yaaba. Fii des na jànjang. Te loolu yëpp dañu ko war a dindi teg ko ci kaw taabal ji. Ñoom ku ñu bëgg a dimbali dinañ la dimbali. Waaw, ku ñu bëgg a dimbali dinañ dimbali, ndax boo duggee ci réseaux sociaux bi wax loo war ta wax, danañ la woo mbaa gis ne la kaay fii liñ fi waxoon.
Dëgg la. Dëgg la.
Noonu la ñuy def dimbali doomi aadama yi. Fekk leen seen biir kër dimbali leen, am ñu ko soxla.
Ndeysaan. Dëgg la.
Waaye Fatou, bul fàtte Bougane Gueye Dany
Ñëpp ko soxla.
Waaw,
dañ ko kii.
Ñëpp ko soxla.
ñëpp ko soxla. Ndax maa ngi nii artiste laa, samay mbokk artiste gi toog.
Dëgg la.
Dematuñu jàkkaarloo, tëgguñu céet, demuñu concert, wayewuñu fenn.
Dëgg la.
Barke borom Touba.
Dara doxul.
Te li ñu yor dañ ko yor suñu njaboot, di ay jigéen, ñii di ay góor, ñii di luye, ñii amuñu kër, ñun amuñu solde, duñu ay fonctionnaire.
Dëgg la.
Yaa ngi déglu? Yéen ñi reportage yi ngeen doon dem ak di am
Mais bala ngaa romb
Bu yàggee metti.
ay per diem ak yooyu amatuñ ko.
Dëgg la.
bala ngaa romb artistes yi, ñu ngi wax ni ministère de la culture mu ngi woo yenn artistes yi di leen jox seen wàll ñoom.
Ah, man de gisaguma ko. Man nag dama am sens lu ñuy def ci réew mi di ko ci joxe, du ma ca bokk.
Yaay, suñu gisee sa way wi ak ni nga ci jooyee daan la woo.
Waaw. Waaw. Man moom way wi dama koo ware ndax sénégalais laa.
Lu leer laa la wax. Dañ lay woo.
Ci dëkk bi laa dëkk. Am naa samay xalaat, war naa koo joxe man tam participer. Du dëgg. Waaye gisaguma ko de. Man kay gis naa ñu ne gis nanu, am nanu. Ñii ngi xëccooy set, ñii ña nga leen di recevoir, ñii ña nga leen naan nangam ak ma de gisaguma dara. Moom daal bu mu am kumba am ndey ak kumba amul ndey ak kumba amul nijaay ak doxandéem, looloo bon cim réew.
Nañu woo ñëpp.
Dëgg la.
Nañ ko séddalee artistes yëpp, ku ne gis ci boppam. Ndax ñun SODAV rek la ñu am. Na SODAV wala SODAV?
Ay yaay nga bokk fa xamoo ko SODAV.
SODAV dong la ñu am.
Waaw.
6 weer ba 6 weer mbaa atum yàlla. Kon président tàllal na la sunu loxo. Nit kat boo koy tëj da nga koy tëjee dara.
D'accord.
D'accord.
Sa papa li mu wax dëgg la de.
Ah.
D'accord. D'accord.
Waaw, bu ñu la tëjee tëjewul la dara. Bu ñu demee bu ñëwee bu soobee yàlla dañu fekkum néew.
Day metti. D'accord. Mu ngi noonu.
Bougane Gueye Dany de ban ko joxee ne ko am lii dee ko dimbale, ndax média bu nekk jox nan la ne la am lii dimbale ko, da koo jël delloowaat leen ko ne leen xaj na ci askan wi, jox leen ko askan wi.
Maa la ko wax. Waaw, maa la ko wax.
Barka borom Touba.
Loolu la.
Waaw.
Dëgg la. Ay ca mu ngoog, dañu dem directement ci Khady Colonel, actualité du jour.
Loolu jikkoom.
Lan moo bees tey ci actualité bi?
Alors balaa ma ciy xuus, ma nuyu la, nuyu Safia et sa team, di nuyu suñu invité Fatou Lawbe, mais beral nuyu bi également père sama nijaay man itam comme Mouhamed. Voilà, donc li gën a fës brossé nañ ko un peu tout à l'heure, yaa ngi ko doon laaj Mouhamed, mu ñeel cas bi nga xamante ne moom mooy cas importé. C'est vrai que bu ñu defee remarque bi, ça fait un mois wala même plus, parce que le 29 mars moom la ñu gëjoon am cas importé bi ñu fekk ñu tëjoon frontière beeg espace aérien bi. Après ñu nemmeeku ne 2 semaines après gisatuñu benn cas importé. Loolu sax loolu la ñu doon xaar, parce que moom mooy firndeel ni xëy na yëf yi efficace na ginnaaw 14 à 15 jours d'incubation yi. Alors tey ñu nemmeeku ni am na kenn koo xamante ne seen commerçante, seen guinéenne fële ca Vélingara, am nekk cas importé. Ñu doon xam ne ni que dafa doon jéem a dem fële ca Diaobé, muy loo xamante ne commencé na tiital nit yi, parce que c'est pas normal que ñuy gisaat cas importé ci jamono ji. Alors faudrait savoir que côté bi nga xamante ne moom la ñu ko gisee dafa jege Gambie, jege Guinée Conakry, jege Guinée Bissau. Alors ñaari Guinée yooyu rek, si on se souvient bien, il y a 2 à 3 semaines yoo xam ne jotoon nañu jàpp ay nit yu doon jóge foofu di jéem a dugg ci fii ci Sénégal, mais yaatu na yaatu boo xamante ne ñi ñu dénk sécurité bi foofu pour ñu mën a matal seen liggéey correctement, c'est un peu difficile. Donc loolu mooy information bu njëkk bu ñuy jàpp, une information assez négative. Bi ci des également, laal nga ko niki sànq, mu ñeel huitième cas décès bi ñu enregistré. Moom mu nekkoon góor, amoon 88 ans, dëkkoon fële ca Thiès. Ñuy xam ne également que quartier bi nga xamante ne moom la dëkk, imam la fa woon, et que biir këram sax dafa defoon benn mosquée. Donc ñu njott ni boo moyul doomam bu góor boo xam ne taximan la, xëy na moom moo ko wàll. C'est thèse la bu ñu soulever. En tout cas ñu ngi jël famille wam yëpp mettre leen en quarantaine, bu ko defee ñu xool ndax c'est avéré ou pas. Ci loolu sax Abdou Aziz Sow Dabakh moom def na ci ab gëstu, dañuy dem seetaan ko dellu si waat.
Ab waay la at ya toll ci 88, démb la faatu ca Thiès gannaaw ba ñu amalee ay examen ci moom la ñu xamle ni wopp bii di Covid 19 moo ko tëral. Bu ñu sukkandikoo ci docteur Aloyse Diouf, loolu yóbbu li mu ñu faatu ci Covid 19 ci 8 fii ci Sénégal. Ay laaj yu bëri kon samp: fan la jëlee bile wopp? Kan moo ko war a wàll? Muy moom wala ay jege ñaaleem? Kenn si ñoom xamul woon ni kile coronavirus la war a amee. Laaj yi war a tax ba ñu jàpp ni kile mu ngi tukkee ci lu ñu duppee cas communautaire, maanaam ñi amee wopp bi te xamuñu fu ñu ko jëlee. Fokkoon ay Gëstu ñu def ko ci ngir mën a xam dëgg chaîne de transmission bile. Yooyu les cas communautaire, bés bu jot muy gën di yokku. Thiès am ay cas yu ni mel. Ñaata cas contact la amal gannaaw ni ba mu faatoo la ñu xam ne bile bopp la am? Ay motukaay ñoom autorités yi des kon nañ ko see jël ngir képp ku mu laale ñu mettre la en isolement, maanaam ñu ber la balaa ngaa wàllaat keneen.